Bourkhane, nuyu naa la.
Fay naa la.
Bourkhane, qui arrêtera Franc?
Boy Niang.
Boy Niang arrêtera Franc.
Bien sûr.
Non, dégg ma, waxaat ko bu baax ma dégg.
Boy Niang.
Boy Niang va arrêter Franc.
Bien sûr.
Da ngaa jot avance Franc xanaa?
Non, jotuma avance Franc.
Da ngaa gëm ne Boy Niang arrêtera Franc?
Parce que
Waaw.
su Boy Niang bëreeg Reug Reug ba pare, amatul beneen adversaire bu dul Franc.
Boo bëree Reug Reug ba pare, amoo beneen adversaire bu dul Franc.
Bu dul Franc, waaw.
Te Boy Niang arrêtera Franc.
Bien sûr. Boy Niang arrêtera Franc.
Bien noté.
Il faut noter.
Bien noté.
Bien noté.
Bien enregistré.
Inch'Allah.
Mais Franc nan la daanee Tapha Tine tey ci combat bi?
Nga ni?
Franc nan la amee ndam ci kaw Tapha Tine?
Parce que moom li mu war a def la def si tey. Mun naa encaisser ay coups, mais su ma la jàppee mu jeex. Tapha Tine dafa waroon bëri à distance di xeex ak gauche. Bu adversaire am di ñëw mu répondre ak contre.
Dëgg la.
Léegi nag, Franc nangu na moom encaissé wu jàpp ko daan. Loolu moo tax Franc bëre bi yomb ci moom.
Dëgg la.
Malgré su fekkoon ni par exemple Tapha Tine xamoon na ne bëre à distance moom mooy bénéfice am, kon Franc day am ay problème yu sérieux, mais malheureusement xamu ko.
Tapha Tine fan la jëm?
Ah non, Tapha Tine. Bon, am na ay adversaire. Ah, Tapha Tine am na ay adversaire, parce que bu ñu toogee ba Balla Gaye di am ay adversaire, kon Tapha Tine war na mën a am ay adversaire.
Dëgg la. Waaw. Mais tey ana Boy Niang?
Boy Niang bi.
Yaay manager am ba léegi?
Moom laa yaakaar.
Moom nga yaakaar. Kañ nga gëj a gisee ak Boy Niang?
Non, xam nga suñu gisee c'est pas important.
Mais yéen a ngi déggante?
Waaw.
Yéen a ngi déggante. Ren dina bëre ak Reug Reug wala?
Waaw, incha Allah.
Combat bi ren la?
Ren, waaw, soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla, jërëjëf. Ndeysaan. Mais Mais copain ngoog, mais yaram, ziar naa la.
Ah mais Maa ngi lay ziar bu baax.
Ndam bi neex na de.
Waaw, trop.
Ndam bi nga am ak bi nga am Ama Baldé ak Boy Niang, bu la dàqal?
Bii ama dàqal.
Lu tax mu dàqal la, yaram?
C'est parce que man xam naa dafa ne bii moo ma dàqal. Mais yàlla na Yàlla defal sutura. Waaw, yàlla na Yàlla yokk sutura yi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na Franc di bëri di daan mooy partenaire yëpp. Ku am combat, yàlla na la Yàlla di may ndam. Ala ko naa bi ko ñàkk tey, bu subaa yàlla na ko Yàlla may ndam. Franc bu ndaw it, yàlla na ko Yàlla may ndam ëllëg. Ndax làmb moom noonu la, noonu la.
Dëgg la.
Noonu la làmb noonu la.
Mais tey Franc ni mu daanee Tapha Tine lii, da ngeen ko jàng lu bari wala?
Non, ñun amul lu ñuy jàng. Wax naa la ko keroog. Nee naa la làmb ku ragal toogal bu ñu topp. Làmb sañ-sañ la. Ñun bu ñu dugg gisee ci làmb yi, pare nañ ci.
Dëgg la.
Franc la ak géewam.
Ak géewam.
Chaque jour loolu la ñuy dund.
Dëgg la.
Ñun bu ñu xasee ba dugg ci làmb rek, pare nañ ci. Franc ak géewam la.
Franc 16 combats, 16 victoires. Yékini musu ko def, Modou Lo musu ko def, Balla Gaye musu ko def, Tyson musu ko def, Bombardier musu ko def.
Man damay jàpp ne bu Franc dégagé, pour man Yékini moo ñëwaat ci làmb. Man chaque jour loolu laay gis.
Dëgg la.
Damay jàpp ne du ma compter victoire yi. Damay jàpp ne benn champion bu demoon, am na remplaçant. Ndax c'est que ay remplaçant. Franc mooy remplaçant wu Yékini.
Franc mooy remplaçant.
Waaw, mooy remplaçant.
Qui arrêtera Franc? Kan mooy arrêté Franc?
Yàlla bu mu am. Yàlla bu mu am. Yàlla na Franc bëre ba doyal. Waaw, yàlla bu mu am.
Da ngeen jël avance Boy Niang 2.
Mais Boy Niang loolu mënul ñàkk. Siège bi fii lañ koy wàcce buntu Pikine soog a ñibbi. Au lieu que ñu jaare autoroute bi, nii la ñuy jaar. Teg siège bi fii ci rond point bi. Booy yi yóbbul ñu ko, loolu c'est forcé.
Kon siège bi Pikine lay dugaat.
Non, day dugg, force la. Loolu sama responsabilité bopp laa ko waxee nag. Mais ala kulaalin moom, Boy Niang moom bu mu xaarati keneen di xaar. Na ñëw.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf. Vainqueur en colère. Abu Sefa, ah, Abu jommi nga, Abu Franc.
Franc nee na sësu ma ne leen.
Waaw.
Ñemewu ma lamb Franc.
Waaw, ñeme woo lamb Franc.
Sësu ma loolu, ñemewu ma ko.
Ñeme woo ko. Léegi yaay Abu Franc.
Léegi fi mu ne nii nag moom, Dinaa defar suma tiset.
Waaw.
Abu CFA bu Franc.
Abu CFA bu Franc.
Mais Franc Pikine la jëmaat am.
Non, dama waxoon ne Franc bu génne ci combat bi ma xam ne mbër waada la.
Mais Franc Boy Niang.
Ah.
Abu Franc Boy Niang.
Ndeysaan. Cumukaayu. Jàmbaar, lan ngeen di wax ci combat bi, chef? Waaye xol bi neexul, waaye xol bi neexul ndeysaan. Chef, mun naa jaar ni jël quelques réactions rek. Ndeysaan, sama gars yi, lan ngeen di wax? Waaw.
War na toog.
Waaw.
Ci tàngam dafa Tapha Tine.
Waaw.
Franc du mbër boo xamante ne bii da nga koy xaar.
Waaw.
Waaw, da nga koy xañ sa yaram.
Dëgg la.
Waaw, waxal naa ko ne ko Franc bu arbitre sifflé day ñëw.
Waaw.
Waaw, da nga ko war a xañ sa yaram, toog say tànk. Mën koo dóor.
Waaw.
Mais Franc bu duggee ci say tànk, ponkal xaju ci yeel te yaramam dafa retard.
Siteu ñëw daan, Siteu koy daan, kalmin bi moo koy teral fii. Fii Siteu mooy ki koy daan ci digg géew bi. Lu li ñu naqari Siteu ñu koy fajal fii.
Waaw.
Lamb la rek.
Waaw.
Dafa teg victoire moo ànd quoi, dañuy gëm Yàlla, xam ne dama doon
Dañuy defar waat rek.
Waaw.
Dañuy defar waat rek.
Da ngeen di Da ngeen di defarwaat.
Dañuy defar waat rek. Waaw, ñëwaat rek ci lamb ji. Métti na trop.
Métti na.
C'est la première fois lamb mbër stade jeex, kenn mënut a ñibbi. Ndax gëmuñu ko, bilaay walaay. Ñun baal baal gëmuñu ne tey, barke Alxuraan karim. Lamb jeex, mënuñoo ñibbi. Ñëpp ne ci stade bi. Walaay, stade bi ni mel mel nañ ci fee Pikine tey.
Dëgg la.
Métti na trop.
Métti na.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Grand, looy wax? Il a mal. Oh là là. Jàmbaar, looy wax ci defet bi? Dafa mel ni defet bi jàpp na la. Looy wax? Oh. Waa Bawol yi seen xol naqari na. Waa Bawol yi seen xol naqari na ndeysaan. Waa Bawol yi seen xol naqari na. Waa Bawol yi seen xol naqari na. Lan ngay wax ci combat bi? Grand, looy wax ci combat bi? Sa xol naqari na de. Looy wax Tapha Tine?
Découragé rek, nga xam ne Yàlla moo ko li la Yàlla wax rek, mënoo ci dara, te Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na. Yaa ngoog, seen xol naqari na. Wala ma naqari. Metti na.
Booy bi rek moom da nga war a am doole.
Waaw.
Waaw, mais li mu poids bi mu wàññi dafa bëri. Dafa bëri.
Dëgg la.
Da ngaa booy bëri moom da ngay am doole. Pour mën koo tenir.
Dëgg la.
Pour mën koo tenir. Poids bi wàññi dafa bëri.
Lu mu wàññi daa bëri.
Dafa bëri. Mën ngaa oyof te am doole.
Waaw.
Mën ngaa oyof te am doole.
Am doole, dëgg la.
Am doole boo Franc boo ko bëggee daan da ngay am doole.
Da ngay am doole.
Bu la songee fekk.
Loolu ragaloon naa ko. Jàmbaar kay ndeysaan. Kaay kaay kaay. Ndeysaan. Looy wax ci combat bi?
Waroon soxla waxuñu ci dara. Tapha Tine.